Production cosaan ne te ñëw ano saax la tan tapil ca comme ça. Jambar Production cosaan ne te ñëw ano saax la tan tapil ca comme ça. Jambar Production cosaan ne te ñëw ano saax la tan tapil ca comme ça. Jambar Production cosaan ne te ñëw ano saax la tan tapil ca comme ça. Jambar Production cosaan ne te ñëw ano saax la tan tapil ca comme ça. Jambar Production cosaan ne te ñëw ano saax la tan tapil ca comme ça. Jambar Production.
Jërëjëf mbokk yi ñuy seetaan ci Jàmbaar News. Mbokk yi, nuyu nañ leen bu baax, am kontaante ak mbégte comme ni leen koy defalee saa su ne. Mbokk yi, làmb mu ngi dox ay jéego, waaye jéego yu am solo ci làmb. Mbokk yi, làmb mu ngi wanewaat boppam ci anim boo xamante ne réew mi yëpp ñu ngi koy rafetlu. Mbokk yi, làmb mu ngi dox, macha Allah, te yàlla na gën a dox. Li tax ñu wax ko mooy, mbokk yi, bu ngeen xoolee ci combat yi ñuy jóge barki démb la 5 avril, combat royal doxoon ci diggante Modou Lo ak ki nga xamante ne mooy Sa Thiès. Mbokk yi, jóge waat fa, fas yéene ñëw ci li nga xamante ni mooy le 19 avril. Mbokk yi, buñ ci jógee dañoo fas yéene dem ci le 26 avril, te journée yooyu yëpp ay journée yu mag a mag a mag la ci làmb. 19 avril, Eumeu Sène moo war a laale ak ki nga xamante ne mooy Ada Fass. 26 avril, yaakaar naa ni ki nga xamante ne mooy Diop 2 moo war a laale ak Liss Ndiago. Mbokk yi, 1er mai, Zeus Production tamit fas yéene ñëw indi Batista 2, fas yéene ko boole ki nga xamante ni mooy Ndiaye Tine, mais ak yeneen i combat yoo xamante ni combat yu neex a neex a neex la. Te ku ne xam ne ni Zeus xale la boo xamante ni ma nga nekk Brésil, waaye jël dooleem di ko dugal ci làmb, donte newu fi, waaye bëgg na sport bi, mu ngi ciy dugal xaalisam. Kon ñu mel noonu dañ leen a war a jàppale. Tey nag ñu ngi unité 24 seet si Ouza 2. Ouza 2, ku ko xam-xam ko ci xam-xam bu sell, macha Allah, di wax làmb, buy analyser làmb day dindi mbubu far bi tege ne wax ci làmb, te loolu àdduna bépp nangul nañ ko ko. Ñu nuyu ko, bàyyi ko mu nuyu mbokk internet yi, su ko defee ñu wéyal waxtaan bi. Ouza, ñu ngi lay nuyu baax, di la siyaar. Ñu la tey nag ñu ngi ngàcc.
Waaw, ndeysaan sëñ Jili, maa ngi lay siyaar bu baax, di la dalal fii si Ngathie Fall, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu waa Jàmbaar Production yëpp, di si jiital père ba suñu kilifa, ndeysaan, di ñaanal suñu borom may ko gudd fan ak wér, ak Mansour rakk doom ji nekk nit ku baax, wax dëgg yàlla mun def social. Kon yàlla nañ yàlla defal tawféex, parce que ñoom lu ñu nekk rek ñun dañ ciy nekk. Suñu borom barkeel ko, defal ko xéwal gu bëri ci barke Cheikh Khadim. Maa ngi gis keroog ñoom ñu ne doon def anniversaire muy père ba, vraiment yàlla na dund 100 ans sans ordonnance. Waaw, parce que njëriñu réew mi la, bari nekk nit ku baax, vraiment am sutura, am teggin, ba pare di dimbali nit te loxom bi sax du ko yëg. Waaw, kon yàlla na ko yàlla defal tawféex. Waaw, ginnaaw bu ñu sant yàlla nag, julli si yonent bi, gërëm suñu ñaari waajur, sant Serigne Touba bu wér. Waaw, sant suma Serigne sëñ Modou Makhtar Mbacké bi suñu Abdoulaye Mbacké borom dër bi, di siyaare Serigne Moutala Soin bi, di siyaare Serigne Mouhamadou Abi Mbacké, di leen ñaanal yàgg loolu ci wér ci barke xasida yi. Waaw, di la dalal fii sall si Ngathie Fall, naan la bismillah, ahlan wa sahlan. Di la wax nag liggéey bi vraiment ñu ngi koy suivre, mais macha Allah. Waaw, yàlla na Serigne bi defal tawféex, may la gudd fan, may la wér ci barke Cheikhul Khadim.
Jërëjëf Ouza. Làmb actuellement nii mu ngi dox, ndax buñ demee ba ni le 2 mai dañuy jël Gris Bordeaux ak ki nga xamante ni mooy Siteu, yóbbu leen France ñu bëre ji, mais dañ koy boole ak ay mbër yoo xamante ni ku ci nekk ràññeeku na ci làmb. Loolu daa mel ni làmb ngi dox de.
Waaw, macha Allah, macha Allah. Di gërëm ñu ko tëgg muy ñoom Beuz ak ñoom Baye Ndiak, Eric Favre, ñëpp vraiment, parce que lii yokkute làmb la. Dem ba làmb ñu ko yóbbu bitim réew ba pare, waxuma dara, mais ngi fa ay tëgg ay mbër yu mag ko mel ni Siteu, nga xam kenn du ko président ci làmb, nga boole ko Gris Bordeaux, xam nga loolu du làmb ndaw. Wax dëgg yàlla, lii moom yokkute làmb la. Moo tax làmb ñoo ngi déggal mbër yi nañ ko gën a téye, parce que làmb facteur de développement la, te lu nit bu nekk rek mën na gis sa bopp. Wax dëgg yàlla, lii day tawfeex boo xamante ni daal yàlla na ko mbër yi sàmm dal. Waaw, làmb daal vraiment def na yeneen jéego, te lii moom su suñ ko su dakkul moom, wax dëgg yàlla, dina waxuma la feneen de, mais dina dem États-Unis, dina dem feneen, dina dem feneen. Wax Beuz vraiment lii mu créé moom, macha Allah, muy le 2 mai moom, wax dëgg yàlla moom, macha Allah, macha Allah, macha Allah.
Macha Allah. Mais ku ne xam na ni dimanche suba ca la ñu jëm, mu dox ci diggante Ada Fass ak Eumeu Sène. Eumeu Sène mu ngi dugg si ci làmb 1998. 98 boobu mu bëre premier combat am ci la Ada Fass donte am un an doog a dugg si ci làmb. Ñoom ñaar ñu dem Ba làmb boole leen. Kon de làmb tëree dina de.
Waaw, lamb nag moo tax ñu naan la ku la ne maa xam lamb ne ko bàyyi ba dimanche, bàyyi ba dimanche. Lamb la nag, parce que Eumeu Sène moo tax ku jërë félicité la. Waaw, parce que sooy seet def na lu mat ay 24 ans de carrière wala 25 ans de carrière, mais saa yi ñuy summeeku rek da nga naa mu ngi ci état. Li ko may rek mooy gàtt tànk, maanu, am hygiène de vie, entraînement, nekk deuxième turam. Moo tax ku jërë félicité la, parce que saa yi bëri lamb rek, même su bëri xale, da nga jàpp am mooy xale bi. Li ko may rek mooy dafa régulier, xam boppam, xam fu muy teg tànkam, loolu moo ko dimbali. Mais nag tey moo ngi bëri xale boo xamante ne xale bu soxla la, muy Aada Korea, ñu naan ko Ada Fass, champion boo xamante ni yaakaar Fass la. Aada lamb da ko bëgg. Sooy seet am na moroom yoo xamante ne ñoom ñoo duggandoo ci lamb, mais tey suñu borom lu mu ko may may leen ko. Loolu nag du jàmbaar, ndimbalu suñu borom la. Moo tax moom it na gën a téye lamb. Waaw, lamb dafa bëgg Aada. Su amee fulla, gàtt tànk, xam fu muy teg tànkam, mën na sax bëri roi des arènes. Waaw, parce que tey seet soo gisee dafa jóge ci Lac de Guiers 2, daanu, jël Liss Ndiago daan ko, tey am Eumeu Sène. Kon lu ma lay wan ni kon moom jagle la. Eumeu Sène tamit daan fi jóge si dafa teg Tapha Tine, daan Sa Thiès, après Franc daan ko. Tey mu retourné may Ada Fass sens. Moo lay wan lamb du biir xëy rek aussi. Lamb ju neex la muy dimanche incha Allah suba arène nationale. Di gërëm nañ ñu ko tëgg mu ñoom Baye Ndiaye. Wax dëgg Yàlla, waa Makan, waa Makan, waa Makan, waa maa ngi koy ci rek, ñoo bokk plateau sax. Mu nekk nit ku baax, am njar, am teggin. Bis bi Yàlla na ci am réussite totale. Waaye stade moom xamal naa la ñaan foo sànni mat dina takk, parce que ñaari bërikat lañ boole, ñaari jàmbaar yi fàq tëdd lañ boole, ñaari mbëri gox muy Pikine ak Fass. Combat bi nag combat bu métti lay doon ci Ada ak ci Eumeu Sène, wax dëgg Yàlla.
Ñu bari ci njabootu làmb damay dégg chaque fois ñu ne combat boo xamante ne boo ko daanee ñu ne xamoon naa ko. Te buñ la daanee nga yenu say loxo, combat boobu da nga ko war a fonk. Wax boobu daa mel ni Eumeu Sène moo ko moom. Est-ce que Eumeu Sène war nañoo jël favori bi yëpp jox ko ko?
Waaw, loolu risque la ci moom. Waaw, risque la, parce que dama gis dañ jël doole jox ko Eumeu Sène, jël bëri bi jox ko ko, jël xeex bi jox ko ko. Te làmb nag fekkul Ada mënu ko daan, kenn du leen boole. Parce que Ada Fass wax dëgg Yàlla xale la, mais bëri bi mu yor du bëri xale. Waaw, parce que fekkee bëri moo xamante ni yow suñu la songee da ngay bëri, soo songee da ngay bëri, da ngay bëri si ngemb, da ngay bëri ci loxo, kon Ada mën na bëri. Champion la, ndaanaan la. Eumeu nag mooy favori parce que bokkuñu jaar-jaar, waaye nag ku nekk mën nga daan sa morom.
Favori mooy yaay daan.
Non, favori mooy si jaar-jaar. Bokkuñu ay qualité ba bokkuñu qualité mbër ñu bëri, parce que bul fàtte ni Eumeu Sène daan na Balla Gaye ñaari yoon, daan Bombardier ñaari yoon, daan Lac de Guiers 2, daan Gris Bordeaux, daan Sa Thiès. Kon nag mënoo ko booleeg Ada Fass. Ada sooy seet ay morom la fi daan, daan na Tapha Mbeur, daan na Jokkel, daan na Coly Faye numéro 2. Kooku ngay xoolee daan na Gouye Gui, daan na Zoss, mais bokkuñu palmarès. Moo tax ñu ne favori, il faut nga jox Eumeu Sène favori. Waaw, mooy yoon, waaw, mooy yoon, mooy yoon. Mais nag combat bi risque bi yëpp ci moom la, parce que dañ jël lépp jox ko. Te lamb moom fii kenn mënu fi kenn, ku Yàlla jàpp rek moo fi nekk. Ku nekk nag mën nga daan sa morom, waaye nag Eumeu Sène day jàmbari faq tëdd boo xamante ni neexul nekkal ci géew. Waaw, am na sañ-sañ, mën na bëri, mën na bis bis du ko dépassé ba pare bu jàmbari faq tëdd la. Te Eumeu Sène ci carrière defe naa musul teg na ñaari defet. Waaw, kon Eumeu Sène bi Franc daan, kon suy ñëw retour manqué lay def. Waaw, retour gagnant lay def ci combat bi. Moo tax Eumeu Sène un lion blessé lay ñëw ci combat bi. Ada Fass nag ci victoire jógee Liss Ndiago. Tey Ada Fass tamit moom su ko Yàlla may ndam moo ko Eumeu Sène, mën na sax bëri roi des arènes. Waaw, tey su daan Eumeu Sène mën nga dégg Ada Fass Sa Thiès, parce que lamb moo tax ñu naan du biir xëy aussi. Waaye nag am na sérieux problème, parce que Eumeu Sène ci biir géew am na comportement boo war a bëri moom de. Waaw, doo tëb rek ba ne damay dem Sonko wala damay def. Non, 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 il faut nga indi ay xam-xam, dal, waaw, ak dal.
Xam-xam boobu Ada Fass daf ne Eumeu Sène ci signature bu mujj bi seen jàkkaarloo, boo taxawee ma duma la.
Waaw.
Daan la. Eumeu Sène day ree rek.
Waaw.
Mu mel ni Eumeu Sène li ko Ada wax ci diiran carrière am yëpp, mbër ñemewu koo jàkkaarloo moom, mosu ko koo wax.
Waaw, loolu waxu lamb la. Waaw, Ada duma Eumeu Sène dina jafe ci combat bi. Non, da koy wax noonu rek pour jéem a merloo Eumeu Sène, parce que Eumeu Sène xam nga su bëri léegi jikko lay indi. Eumeu Sène su bëri day jàpp ne moom 18 ans lamb ba léegi, parce que fukki bi moo tax. Moo tax Ada ne ko soo xeexee mu duma la, soo bëri ma daal. Mais Ada xeex suul, day song ci Eumeu Sène.
Day song.
Waaw, da koy songu, waaye nag dina ko woo ci xeex pour Eumeu riposte mu jiyal ak moom dem bëri ji.
Bu koy song, fan la ko war a song?
Mën na ko song song kaw, mën na ko song song suuf.
Song suuf ak Eumeu ni mënee tànk.
Mais ñoom ñaar dañuy bëri tànk. Ada Fass mboon def nit ko li fay def na ko dàq placage, mën na ko deuxième pied. Eumeu Sène day bëri tànk, day bëri wet, day bëri ci loxo. Kon ñoom ñaar ku si song sa morom mënu ko daan. Mais Ada xamal naa la ñaar xeex bi du sax si moom. Dina woote xeex, mais gëmul xeex, bëri ji la bëgg. Waaw, bëri, waaw. Mais li mu koy moytu rek mooy na moytu jël avant bëri Eumeu Sène bi. Saa ko jëlee lambam day yàqu, parce que ñoom ñaar pied droit, pied droit, seen tànk day jegante. Waaw, day jegante. Mais Ada li muy bëgg rek mooy Eumeu yëngu, tooñ ko. Waa Eumeu déclenché, mu jéem a jóoróom dem pëtaxloo bëri ji. Su pëtaxloo bëri ji nag lu nekk mën dafa am, parce que ñoom ñaar wax dëgg Yàlla ay bërikat la, te ku si daan sa morom mu daan jël bu rëy, parce que dañ mën a bëri ñoom ñaar.
Eumeu Sène il faut arbitre na prip mu lewtoo ñaari baat ñett déclenché laaw. Ada jiwoo la coup bi daw jàpp ko la.
Waaw, mun waaw, su ko defee mën na ko egg fu sori, te ko su ko egg fu sori mën na ko daan, parce que lamb la. Waaw, non, lamb la, lamb la, lamb la, lamb bis bu nekk li ci am. Te fekkee ndam dafa nekk ci yow, loo def da ngay daan. Ada xale la, mais yoru ngemb xale ba pare fonk na combat bi, parce que ki muy bëree moo tax muy Eumeu Sène champion la boo xamante ni ku ko daan ci lamb sa palmarès dina rafet trop. Wax naa la ku daan Eumeu Sène mën nga bëri roi des arènes, waaye est-ce que dina yomb? Mais Ada xamal naa la ñaar day songu ci Eumeu Sène.
Mais xeex siwul, waaye nag dina tooñ Eumeu Sène pour Eumeu riposter, mu jiira ngo dem bëri ji. Parce que Eumeu Sène, xamal naa la ñaar, danaan Ada li ma yor moom moo ko soxla, man maa ko mag, maa ko expérience, day taxaw pied ferme di ko xaar. Moom noonu lay def. Waaye nag Eumeu Sène tamit day xeex ci combat bi.
Ada war na dëggal boppam xeex ak Eumeu Sène?
Non.
Rayante.
Non, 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 déglu ma ko loolu. Wax naa la fii, xeex bi yëpp pour jongale rek. Xeex bi doo dégg mu ko Ada du mën a Eumeu Sène, doo ko dégg ci làmb ji.
Mais Ada neen dafa bëgg a dem Ardo.
Waaw, waxu làmb la.
Moom musul dem Ardo.
Waaw, soo déggee mu wax loolu, ay pièces la rek ak naxante, parce que làmb su la sëndee fit la ngay flèche. Mais Ada, xamal naa la ñaar, daa bëgg dóor Eumeu Sène, dóoraat Eumeu Sène, su Eumeu riposte mu jóor mu dem bëri ci. Ada bëri la bëgg, mais bëggul xeex ak Eumeu Sène, mais da koy songu ci.
Eumeu Sène, ni mu bëree ak Franc.
Waaw.
Noonu la war a bëree ak Ada Fass?
Non, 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 ni mu bëreeg Sa Thiès la war a bëreeg Ada Fass.
Noonu la bëree ak Sa Thiès.
Dafa taxaw ferme, taxaw di ko xar su saa xeexee mu riposte, xeex ak moom, saa jël ay law. Sooy seet bëri Eumeu Sène ak Ada Fass ak Sa Thiès, ñaari song la rek. Ba mu koy takk di ko braqué, saa rëcc, ak bi mu koy crochet dugg ci ndigg li, saa yëngu mu tegal ko sées. Ñaari kër rek moo fa am. Te bëri pourtant bëri bi jël na temps. Mooy saa bi muy jàmm di yóbbu loxo bi ci médecin bi di dem di ñëw, bëri bi jël na temps, parce que pourtant dañu waxoon saa moo ëpp doole, moo gën nekk xale. Moo tax lamb man affaire mag ak yooyu fee laa koy teg. Nit tànk daanoo ko mënu ko, tànk daanoo ko mënu ko.
Kon nit bu la magee fuuf tamit teewul.
Déedéet, nit mën na la mag te doo ko ëpp doole. Ada, xam nga la am ci sens bi ci combat bi, dëgg la, moo gën nekk xale, mun na am vitesse ak explosif bu gaaw, rapidité ak réflexe yi, loolu mën na feeñ ci xale. Mais mag moom, pour mu mag bi feeñ dëgg, xanaa combat bi jël temps. Waaw, mën na feeñ. Mais Eumeu Sène, soo xoolee bi ñuy bëri Sa Thiès, mag feeñu fa. Soo xoolee nga naan Eumeu Sène mooy xale bi. Waaw, moo la wal ni Eumeu fonk na combat bi de, parce que nee na moom bii def mel ni moo ngi soog a dugg ci lamb. Waaw, parce que rek xamal naa la ñaar, Ada Fass saa yi daal di Eumeu Sène day yàqal Eumeu Sène, mën na fa jaay sax bàyyi lamb. Moo tax risque bi yëpp ci Eumeu Sène la rek. Moo tax combat bi soo gisee fonk na ko lool, parce que nee na moo ngi mel ni moo ngi soog a bëri, te ki muy bëri dafa mën a bëri trop, muy Ada Fass. Wax naa la jiili mbër, soo mënee ñu song la nga bëri, soo songee bëri, bëri ci loxo, bëri si ngem, mën nga bëri. Waaye mais nag Ada du bagarreur, waaye ne neexatul ma parce que taxawaay bi tax.
Mais Eumeu Sène mënul duma Ada Fass ba pare dokk daal duma ko duma yu métti?
Waaw, mën naa nekk.
Di ko booy bi wax mu mere ko.
Non, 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 am na expérience. Ah non, dégg Amadou ñëwee noonu.
Ak Ada li mu ko wax.
Non, non, dégg mu ne Ada, mu ne ko Ada, mu ne ko non, xeex si wow sa bët yi, xam naa nag mooy songu si. Non, non, xam na.
Loolu est-ce que mën na ko ci signature?
Non, ji Kaay ma wax la rek ci làmb, damay ragal làmb ji jeex nga ne Xaadim doo nit quoi. Ada xeex suul pour saxal xeex bi de, day tooñ Eumeu Sène pour Eumeu déclenché mu jiiroo mu bëri ji. Ada day bëri ji, day song Eumeu Sène. Dama xamul ne day song Eumeu, tëru ko, jàpp ko wala déet. No moytu nag Eumeu di ko dëbb col, parce que moom macha Allah dafa am ay doole kaw quoi. Gis nga bi mu dëbbee col Balla Gaye, Balla forcé ba yëngatu mais mënut a yëngu, mu dàq ko caxabal yëg ko. Deuxième bi Balla di ko mbor, mu yokk ko mu surux, parce que mborkat pour nga mbor ko day jafe, te ñoom même ay mborkat lañ. Man kay Eumeu li may éviter lu Ada mooy na motu gën avant bara Eumeu Sène. Tapha Tine moom la jël lambam yàqu, Lac de Guiers numéro 2 moom la jëloon di ko dëbbu. Moo tax su fekkee xeex bi daal jëlul ku Eumeu Sène, ñu wóoree ci biir bëri, ku nekk mën nga daan sa morom. Waaw, parce que Eumeu Sène mbër bu mag la, am na expérience, jàng na bëri, te saa yoo ko jàppee loo bëgg def xam na ko. Waaw, Ada nag xale la, am na fugu, am na sañ-sañ, mën na bëri, ñeme na, waaye ne tey na jox cër Eumeu Sène, mais cër bu mu ëpp quoi. Waaw, na ko jox cër, mais cër bu mu ëpp. Waaw, cër gi mu ëpp mooy li mu bëgg def, bu ko kenn yàqal mu bañ ko def. Bu ñu yàq si bopp bi naa ko Eumeu ngay bëreel ba Eumeu Sène ngay bëreel, mu ñëw taxaw ba bëriwul bañ daan ko mujj bi. Non, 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 li nga bëgg def bu la ko kenn yàqal, di nga ko jox cër, mais cër gu ëpp. Sa Thiès loolu moo ko daan Eumeu Sène, cër gi yëpp. Waaw, mbër mu mag sooy bëri moom di nga ko jox cër, mais da nga koy sédd cër, mais loo war a def bu ko kenn yàq nga def, dama defi ko.
Ada Fass lu mu wax ñu ne mystique la teg combat bi, est-ce que mystique mën na jeexal combat bi?
Mën na ci feeñ ci ñoom ñaar ñëpp. Ada xale la, mais am na ngemb de. Eumeu Sène te mbër mu mag la de, du sàgg xanaa ba Ada di ko jàpp. Mën na cee feeñ de. Te lamb moom xamal naa la ñaar, man moom lamb du ma ñaan ñeent jàll ñuk ñu jàpp kenn, dama bëgg ñoom ñaar yëpp nekk. Waaw, suñu jàppee kenn doo xamee benn mbër bi, ku ñu jàpp doo ko xamee, da nga naan est-ce que kii bett na ma rek ngay wax, fekk dafa nekk parce que léeg-léeg dañ lay gërëmal. Gàllaaj am na si lamb, waaye nag troisième position la.
Est-ce que gàllaaj bi gars yi di wax des fois mbër, man sama papa As Birahim Ndiaye, yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana, daf ma daan wax, dama ko daan wax ne ko père, man des fois dañuy wax gàllaaj ci làmb, mais gàllaaj boobu du ma ko gis. Mu ne ma des fois gàllaaj am na ci làmb. Mu ne ma des fois mbër daanu, ragal daan ko.
Waaw.
Nee na bu nekkul ko honnête, bu toogee ay nitam du leen wax ni ragal moo tax ma daanu, mais danaan gàllaaj.
Danaan dañ maa jàpp, mais nag ñu si bëri xamul leen daan pression ak ñàkk am mental. Modou Lo loolu moo koy dimbali, dafa am mental fort. Gis nga mbër soo ne mën nga jekku mbër 6 mois, 4 mois, 2 mois ba ci lamb ji ñëw lu tuuti mu yàq sa lamb, parce que da ngay absenté. Comme li Eumeu Sène dafa am expérience, bis bu nekk am na ko, moo tax bis bi du ko jaaxal. Moo tax combat bi day jël combat bi jox ko Ada Fass. Ada kay laay bañ mu juum def loo xam war ko def, mais na tey te xam ne ki muy bëri champion la, ndaanaan la, nekk na roi des arènes, nekk na champion d'Afrique, ni jaar rek équipe nationale. Léegi nag mbër mu mel noonu sooy bëri ak moom daa am nooy bëri ak moom, mooy da ngay bëri combat rapproché, tooñ ko, parce que Eumeu dafa am jikko ci riposte nga dem pëtaxul dem bëri ji, parce que nag suñu bëree ñoom ñaar ku ci daan sa morom mun nga doon jël bu rëy, parce que Eumeu Sène mbëru loxo la, Ada nag mbëru loxo la, mbëru ngemb la. Ñoom ñaar kay fii laa ku ci daan sa morom mun nga ko yóbbu top 5.
Macha Allah.
Waaw.
Am na solo. Fi ñuy tëjee, yaakaar naa mooy ñoom ñaari mbër yi. Ku ci nekk, Ada Fass, wax nga léegi ne bu daanee mën na bëre combat royal.
Waaw.
Mais Eumeu Sène, bu daanee moom it aussi, fan la mën a dem?
Ah, ma de ma dégg benn kàddu temps yii passé, mu ne dafa bëgg nekk roi des arènes ñaari yoon.
Wax na ma ko de.
Ah, wax na la ko.
Bokk nañ toog.
Waaw.
Mu ne sama rakk yi laa ko yéene.
Waaw.
Waaye bis bu mu amee chance bëriwaat ko, dama koy
Ma koy bëraat. Te moom xam ba bul fàtte moo daanoon Sa Thiès. Te Sa Thiès moo roi des arènes. Kon nag lamb kenn xamul. Tey moom dem su Yàlla dëkkee mu daan, ah, sur bëgg bëraat ak Sa Thiès. Su ko mënul am, xale yi ngi fi mu am xaalis, may xale yi sens.
Ah, mais bu dee Ada Fass bu daanee ci Sa Thiès la jëm.
Waaw.
Kon kay Eumeu Sène bu daanee mën naa dem.
Waaw, mais xam nga mën na fa dem, mais ça dépend sax, mën na ko bañ a bëgg. Lamb am loo xam te ni, parce que bul fàtte ni Eumeu Sène dafa daan Balla Gaye ñaari yoon, daan Sa Thiès, am ñoo xam duñ la jublu. Mun nga ko bëgg, waaye est-ce que dina la jublu? C'est kooku day dépendre si Sa Thiès. Sa Thiès fu mu nekk nii mooy roi des arènes, mooy seet ku ko neex mu bëril. Adversaire Sa Thiès Siteu la ak Franc wala Ada Fass, Eumeu Sène ko daan, foofu la woon, ñoom la mën a bëril. Mais moom mooy seet ku ko neex mu bëri moom. Mais Eumeu Sène tey su daanee day bëgg, mën na bëgg roi bi, mais xale yi tam mën na la may sens am xaalis ci lamb, parce que Eumeu Sène, wax dëgg Yàlla, wàcc na waa Pikine, amul lu muy prouvé ci lamb. Indi na leen roi des arènes, nekk na champion d'Afrique, mbër yi te yëpp daan na leen. Wax dëgg Yàlla, kon champion ndaanaan la. Waaye risque bi yëpp ci moom la, parce que dañ jël lépp jox ko. Te lamb moom kenn mënu fi kenn, ku Yàlla jàppale moo fi nekk. Moo tax ñu ne la chaque jour ku la ne maa xam lamb, nekku bàyyi ba dimanche. Mais rek ku ci xam lamb dëgg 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 di nga xam ñooñu maar suñu wëree ci biir bëri, kuy daan sa morom mun ko daan jëli bëri, parce que lamb ji teg teg lay doon. Man maa la wax loolu. Waaye Ada Fass mooy songe ji Eumeu Sène.
Goney Pikine yëpp génn ne suñu papa moo soxla, mooy Eumeu Sène.
Waaw.
Ne ko kii waruñu sonal, waruñu tardeel. Xale yëpp génn jëmale message bu am doole ci kaw Ada Fass.
Ci Ada Fass.
Mais Ada Fass dafa mel ni loolu daf ko métti. Mais Eumeu Sène nee na combat bi, xale yi ñoo tax mu gën ko fonk, gën ko jàpp, ndax li communication yi xale yi def.
Dégg naa mu wax loolu, nee na ñoom Prince la koy bëril ak ñoom Pokola ak booy Pikine yi. Waaw, mu leen nag yéen loolu maa la doon yónni, mais tey yéen moo yónni, kon dama koy jëli. Loolu la wax. Kon am na gëm-gëm. Loolu nag day soññ Ada Fass mu gën a góorgóorlu, parce que Ada Fass tamit su ko Eumeu daanee, ah, attention, la moom day métti, parce que day bëri ñoom Prince ak yooyu.
Fa la jëm.
Ah, Lac de Guiers mun la daan. Tey nga daan Liss Ndiago, Eumeu Sène daan la, mais kan ngay bañ? Mënoo bañ ñooñu, da ngay wàcc bëri ñoom. Prince kan mënu ko bañ ci lamb. Moo tax moom pour mu affaire baax ci loolu, il faut mu daan Eumeu Sène. Affaire am day baax. Moom bu dégg ne mu ne moom dañ ko créé pour roi. Ada loolu la wax. Tey su daan du may Sa Thiès jàmm te combat bi mën na taxaw, parce que lamb, xam nga lamb day am lamb yoo xam day lekk lamb bu jar. Xam nga tey Sa Thiès Franc mooy combat bu neex, mais mën nañ bañ a bëri déwén ñoom. Mais tey maanaam calcul la moo tax tey Ada Fass mën na daan am sens bëri Sa Thiès. Ça dépend, parce que mbër mu nekk roi des arènes mooy am bëgg-bëgg pour bëri. Moo tax combat bi enjeu bi yëpp dafa def, enjeu bi daal dafa métti. Waaw, défaite nag interdit pour Eumeu Sène, interdit pour Eumeu Sène, warul daan ci combat bi. Non, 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 te ñaanu ma ko Yàlla, mais su daanoon tey la mën na sa bàyyi lamb. Ada nag Eumeu daan ko, da ngay wàcc bëri xale yi. Mais nag lamb li ñuy wax si jur rek, ñaar ndam mooy dugg waaye benn mooy génn. Mais ndam moom suñu borom moo ko joxe, mais fulla ak fayda seen nañ ko si ñoom ñaar. Waaye Ada, maa la koy waxaat, maa la koy waxaat, man Ousa numéro 2, bul saxale xeex bi. Saa yoo xeex su Eumeu déclenché, demal bëri ji, parce que su jëlee avant bras Eumeu Sène, lamb mun na yàqu. Waaye nag Ada mën na am chance, parce que am na rapidité, am na réflexe bu gaaw, am na explosif, ba pare xale la. Waaye Eumeu Sène nekk na mag boo xamante ni wax dëgg Yàlla bàyyiloo kenn Yàlla. Man de wax dëgg Yàlla, contre Sa Thiès laa ko sumi sappo bu muy bëri, da nga naan Eumeu Sène mooy xale bi. Li ko may nag mooy bëgg entraînement, entraînement nekk deuxième turam, am hygiène de vie, xam li muy lekk, xam li muy naan, gàtt tànk maanu. Eumeu Sène daal ku jël félicité, parce que 25 ans de carrière ba tey ngay bëri say sët, macha Allah. Ada tamit am na ndam lu rëy. Tey yaa fi nekkoon say ay xale, tey suñu borom génne la nga bëri Lac de Guiers 2, bëri Eumeu Sène, moom it am na ndam loo xam dootu fay na téye lamb. Ada su fonkee lamb, gàtt tànk, maanu, entraînement nekk deuxième turam, barki Cheikhul Khadim, mën nañu ko dégg fu nekk ci lamb, parce que Yàlla may na ko bayre.
Macha Allah, am na solo mbokk yi. Ouza 2 la, macha Allah, buy waxtaan da ngay xam ni xam-xam bi, macha Allah. Waaye fi ñuy tëjee mooy demande sociale bi. Combat bi àdduna bi yëpp soxla, mu nar a yàqu, parce que ku ci nekk promoteur bi dafa am promoteur bu la téye. Franc Jàmbaar, Balla Gaye Alburax, te àdduna ñoo bëgg combat boobu. Ban message nga ciy tëjee?
Waaw, xanaa combat demande sociale moom ku nekk ko bëgg, parce que amateur yi bëgg nañ ko, sponsor yi bëgg nañ ko. Balla Gaye Franc fu mu ne jaay ne boppam, te gëm naa ni déwén war nañ mën a bëri. Mais nag xam nga bu fàtte ni Franc dafa nekk ak Mansour Ba, yàq sëgg ak moom ay teranga même pour lamb. Kon nag ba pare bisim yi mag yi bëri Mansour moo ko tëgg. Kon nag wax dëgg Yàlla, gaw ma ni Franc sax même soo ko tëggaloon milliard, Mansour bëgg ko, gaw ma ni dina fa jógee. Parce que tamit nit tamit ngor da ci am solo daal. Te dégg naa nu mu waxee, te gis nga chrétien yi dañu am ngor ba pare am dignité. Te moom wax dëgg Yàlla Mansour xaritam la, léppam la bari ak waxuma la Mansour, mais père ba agent Franc la. Kon tey su ko Mansour téye, am na droit téye ko, parce que dégg naa mu ne ñoom nañu am contrat ak Franc. Kon Franc mënoo wax dara Franc. Baye Ndiaye dafa yàgg Balla Gaye numéro 2. Sooy seet combat Balla yi mujj yëpp Albourakh ñu ko tëgg. Ñoom it il faut ñu bloqué ko, mais nag ñoom suñu waxtaanee seen biir ba jubóo, mais na ko kenn tëgg, parce que lamb moo ci gagné, muy Albourakh, muy Mansour. Mansour ak Baye Ndiaye ay mag rek lañ.
Mansour am na yar, am na teggin. Baye Ndiaye am na rek, am na yar, am na teggin. Ñoom ñaar suñu gisoo mais mën nañu ko tëgg wala ñoom ñaar ñu bokk ko tëgg, mais ku nekk su téye góob làmb ji am de.
Est-ce que ñoom ñaar dinañ mën a diisoo?
Waaw, promoteur Waaw.
fi leen gars yi yóbbu. Jàpp ne ay concurrent lañ.
Ay rivalité.
Ay rival lañ.
Te Mansour sax nekku si loolu. Baye Ndiaye tamit nekku si loolu. Mais xam nga làmb business la. Te ku nekk tamit su amee sa kër ngay yóbbu. Waaye nag demande sociale la, Balla Gaye Franc demande sociale la. Gars yi nañu waxtaan, xool ban promoteur moo ko mën a tëgg, ñu tëgg ko. Gars yi bëgg nañ ko de, te déwén lañ ko soxla, parce que juillet bi gëwuma ko. Yaa ko ah yaakaar moo ko bokk. Waaw, yu gëwuma ko. Waaw, mënatul nekk déwén, mën na nekk ay décembre, janvier. Mais suñu waxtaanee, wax dëgg Yàlla, képp ku ko tëgg moom di nga am loo xamante ni moom kenn dootu ko am ci àddina, parce que stade dañ koy tëj. Balla Gaye macha Allah, Franc macha Allah, ci gis nga ñoom ñaar ku si nekk yaa ngi sànni sa morom. Franc naan koo xamante ni ci hôpital bi nekk soxlawu ma ko. Balla Gaye ne ko xam nga ni soo ma jëlee, soo xeex ma duma la, soo bëri ma daan la, parce que mosuñu ma daan. Moo tax promoteur nañuy waxee jubóo rek, muy Mansour, muy Baye Ndiaye, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, te ñoo am yar lañ. Suñu waxtaanee rek mën na jubóo, parce que Sénégal ñoo bëgg lamb jooju. Balla Gaye Franc, non, kooku tëgg stade bay toj. Barki Cheikh Khadim, man maa la ko wax.
Balla Gaye nee na Franc mënul bëre.
Waaw.
Franc ne ko man du ma wax say wax.
Waaw.
Mais ligne droite laa taxaw.
Waaw.
Bu dee daa am lu la metti, fekk ma ci ligne bi rek.
Waaw.
Ma def la ni ma def say morom.
Waaw, soo déggee Balla wax loolu, xam nga tey fi mu nekk nii daan Franc moo dàq roi des arènes. Waaw, parce que mosul dégg muñal. Te Franc dafa ne ci ay guddim fu Yékini toll la toll. Sarax fi mu toll ci lam mooy sarax leen ndongoy daara mbaa mu tibb ak jolom dem. Am na fit, mën na bëri, am na ñaan, ñeme na ba pare, am na sañ-sañ ba pare, am na ginnaaw ba pare, xale la, am na doole. Balla Gaye nag champion la boo xam te ni kenn du ko nappable. Li mu def ci lamb mbër du ko gaaw defeti. 7 ans nga def ci nag nekk roi des arènes, wax dëgg Yàlla, macha Allah. Moom it nekk noonu ci ay guddeem, mais bu fàtte dafa daan Tapha Tine, après Siteu daan ko. Kon soo gisee mu wax lii, dafa bëgg daan Franc. Balla Gaye nag bul fàtte ni ñu musul am defet moo leen teg joxoñ.
Loolu la moom dafa mel ni loolu.
Waaw, lu musul am defet, te dégg naa moom combat bu mu fonk rek, bu mu bëgg rek, moom am na lu mu ko jaral. Waaye nag Franc fi mu nekk nii ci lamb moom, wax dëgg Yàlla, neexul nekk ci géew. Waaye Balla Gaye Franc, ah, su taxee di nga gis lamb ju neex de. Waaye nag Balla lu mu koy digal rek mooy ci bëri Franc na pare quoi. Balla su amee doole kenn mënu ko ci lamb moom it. Waaw, parce que mën na bëri te mën bëri rek doole la. Waaye Franc fi mu toll ci lamb moom neexul nekk ci géew, am na sañ-sañ te day wax bari di jëf.
Maa ngi lay jaajëfal bu baax.
Seen jili ndeysaan. Waaw, dañuy am contentement ci chaîne bi, parce que chaîne bi suñu chaîne la. Yow su la neexee war nañu sax woo téléphone, parce que Mansour dafa nekk nit ku baax. Gis nga koor gi fii la ma fekk ànd ak Lamine, jëf gi jëf gu kawe, barki Cheikh Khadim. Moo tax dañ koy bàyyi sëriñ. Gis nga lii muy xëccu nii, Yàlla na ko Yàlla defal tawfeex. Nit ku baax la, ku am yar la, ku am teggin la, ku am sutura la, mais lépp ci papaam la ko doonee, wax dëgg Yàlla. Kon Yàlla na ko Yàlla defal tawfeex. Lamb yu mun ci dëgg, Yàlla na ci am ndam. Yow suñu borom gën leen jubale. Di nuyu ñoom Batika ak ñoom Papa Sow ak waa écrit jàmbar yëpp, entraîneur yi, ñoom Sukka, ñoom Lato ak ñoom Père Ndiouga Dia. Di nuyu tamit sama benn boobu nekk fi, Xaadim Ndiaye, nit ku baax la. Waaw, moom koor gi tamit daanaka ñetti saako suukar la ma jox. Nekk nit ku baax, bëgg Sëñ Tuubaa lool. Te xanaa xamoo jiili, maanaam bëgg Sëñ Tuubaa te Yàlla tax moo gën at nag li ci biir. Barki Cheikhul Khadim, soo koy dund nag malaayka yi ñooy seen nawle wala ngën leen. Moom nag dafa nekk nit ku baax, ñu tuddee ko borom jumaa ji, tuddee mo borom jumaa ji. Moom nag day liggéey, dafa nekk Sandaga, mais day liggéey ci wàllu bâtiment, ay menuiserie, électricien, lépp loo bëgg soo ko wooyee moom, wax dëgg Yàlla, macha Allah. Numéro am nag 77 la, 449 93 86, 77 449 93 86. Nekk nit ku baax, di wax ni ah suñu juumee rek ñun ñoo matul. Di nuyu nag Daouda Mbow, Daouda Mbow, waaw, maa ngi koy ziar international, ak Moussa Mbow ak ñoom Alta, nekk nit ñu baax, ñoom di ñu defal ay teranga. Yàlla na ko Yàlla defal tawfeex. Waaw, Daouda ak baax, xaritu Modou Lo ak Papa Sow ak Moussa Mbow rakk ji ak ñoom Alta, ñoo dëkk fii 24. Xanaa xamoo jili, man dama doon football. Waaw, maa ngi ñoom daal ñoo doon football doo carrière ak école football. Yàlla moo def nag ma dëkk ak Manga, ñoom Moussa ñëw fi mu bëgg ay bëri nii, mais man football laa gënoon mën ko lamb. Waaw, kon Yàlla na ko Yàlla defal tawfeex. Di ñoom maam Daawar ak ñëpp, di wax ne ah suñ juumee nag ñun ñoo matul, su baaxee Yàlla borom jàmm la. Xam naa kon benn incha Allah.
Jërëjëf, dig daje ba ëllëg incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Jambar Production, cosaan ne te ñëw ano saxla tan tapil ca comme ça. Jambar Production, cosaan ne te ñëw ano saxla.